Ñu ngi doon ko évoqué, di ko wax fan yëpp, mais dégg nga, cette information vient juste d'être confirmée par Bour News. Mais également Asma Khadija dafa profité parce que samedi wala vendredi passé gis nañ ko ci plateau Ndoumbelane. Ab texte nag bu yaatu la bind, xam naa rek dama koy lire justement pour rafraîchir un peu la mémoire ci par rapport ak askan wi ñuy seetaan bala ñu jox kàddu gi. Moom nee na: « Il était une fois mon Sénégal. À vrai dire, je suis tellement impressionné par ce nouveau Sénégal où la méchanceté est distribuée gratuitement et à des fins personnelles, où tout le monde pense avoir raison sur tout, où le manque de retenue et le manque d'éducation sont flagrants. Un pays où la vérité et l'hospitalité primées se voit aujourd'hui sali par le mensonge, la diffamation, l'irrespect et j'en passe. Nous sommes tous responsables, nous y avons de près comme de loin tous contribué à bafouer ce bel héritage que nos ancêtres nous ont laissé. » Bokk na ci Lat Joor, bokk na également ci Ndaxte Yàlla, Sëñ Touba, Maba Diakhou Ba, Cheikh Al Islam, Mame Maodo, Augustin Diamacoune Senghor. Il n'est pas trop tard. Je sais que derrière toute frustration, il y a de la douleur. Arrêtons d'avoir mal, essayons de ne pas en vouloir en autre pour nos épreuves de la vie. Acceptons nos différences. Ce qui c'est ce qui nous complète au final. Arrêtons les intérêts personnels, arrêtons les injures, les moqueries à tous bords. Nous sommes des humains, agissons en tant que tels. Chacun peut protéger ce qui en soit, ce qu'il croit en tenir les autres comme ennemis de trois points de suspension. Ce qui nous lie est plus fort que ce qui nous désunit. Nous sommes un peuple avec un but, une foi, avec une même croyance en notre profit du Sénégal. Nous devons rester prudents dans nos dires aussi bien que dans nos interprétations. Calmons nos ardeurs, nos égos et nos envies. Mu doon texte boo xam daal bu ñu koy tënk saa wolof ci gàttal daal mooy li ñu ko nekkoon di ko ŋawti ŋawti ak di ko yàq lu mel ni xamee. Moom dafa jàpp ne daal Sénégal dafa commencé tëgg beneen Sénégalais bu bees boo xam ne loolu la ñu daal di xamee. Déjà naka nga jàngatee texte bi nga xam ne peut-être il a utilisé un peu yu moo yu xaw a fort? Beneen biit mooy Ndeye Arame Touré mu nekk au niveau de la RTS. Cette information vient juste de confirmer par nos confrères de Bour News.
Bon, man damay njëkk a wax ne bi ko gars yi doon wax, jël nañ ko fi interview wala lu mu kii ne ci presse bi la ko yëgee. Léegi li mu wax ni day wane ne loolu ay fen la. Kon li mu doon wax ne yëgu ko ak yu demee noonu, kon dafa mel ni kon dem gi doon na am ba mu doon wane ginnaaw, xaj na xam ne mënatu te yeggaat, te bu ñëwaatee mën nañ koo bañ a accepter fa mu nekk, mu taxaw ne ci presse bi la ko, parce que li mu wax fii day wane ne kon recrutement bi wala jël gi amoon na. Man nag dafa am ku tàmm ci man, da nga tàmm ci man ku taxaw naan sénégalais yi wala nangam yi. Parce que da ngay gis ku am problème ak nit wala ku am ak problème benn groupe ne sénégalais yi quoi. Te pourtant sa ndey sénégalais la, sa baay sénégalais la. Mooy li ma wax Kader barki démb. Toog ndaw si ne ko lu tax ñu leen di wax kër dof yi, mu commencé naan sénégalais moo aigri, sénégalais moo bon, dañu soxor, dañu naan. Te yow ki la jàkkaarloog yow ngay nit muy nit mu ñeme laa laaj lu tax ñu naan la kër dof yi, te waxoo kooku. Yow léegi yow toor bi sénégalais yi nga koy xëpp, maanaam loolu mooy xamadi quoi. Léegi nag man dama bokk ci sénégalais yi nga xam ne yéene woon nañ ko poste bi. Te man biñ ma laajee dama saluer professionnalisme moom ci côté man li muy def, surtout li ma doon wax ne fa lañ koy yóbbu. Njort bi ma ci amoon mooy kénkeliba. Ma taxaw ne ci wàllu présentation matinale gisuma ko dàq ca nam koy defee, ni muy jël temps, même saluer yegg sax ci ni muy defee ak diineem. Noonu nga koy gis noonu bu fajar gi balay tàmbali kalu na feneen yor kurusam wird ba macha Allah ñëw dékki ba mu baax, doog a ñëw nuyu ñi mu invité, ñu daal dem toog di ko defee ci jusqu'à foofu. Mais ci biir ni muy tenir émission bi, loolu tey war naa tax nit du la jël, parce que émission ngay séddale kàddu comme ni di parloo du yoon. Ñun chroniqueur lañ buñ neexee. Quelqu'un ku invité nit naan ko doo wax ci politique parce que mas nga ko invité mu xaw leen a làpp, nga koy invité waat naan ko noo ci lii rek nga wax. Ma ne ko waaw, mais débat bi buñ ci waxee ci politique, suñ ma ci laajee dinaa ci wax. Commencé débat bi déroulé, ñu jékki-jékki benn apériste wala kuy faral apériste wala nangam jël dóor ci Sonko ba mu doyal, mu ne patt ne xëy. Lii muy wax nii, lettre am bii mu bind nii ci Sénégal bu yàqu bi muy wax, xam nga fan la gënoon a safe? Soxna Asma, mooy bi biñ ne François Mancabou faatu na, daj na miir ba nangam, biñ ne Fulbert Sambou ak Didier Badji faatu na, Bi ñu reyee jékki-jékki tiire bal Cheikh Wade tëll, mu yor drapeau nangam kële, jabaram di ko kii ba xëy faatu. Yooyu noonu ku mu yëngalul woon sa njalax nga yegg si ba jamono bi yow, parce que dañ la pro war a yóbbu fenn. Mais dëggantaan, mais RTS ñëpp ko moom.
Ouais.
Mais ñëpp ñooy Sénégal.
C'est la radio télévision Sénégal.
Bu nit ñi taxawee ñu di la fa yóbbu tey, ay nit taxaw, dama ne weñu fajar mën nañoo topp ñëpp, waaye bu net naaju tàngee ku weñu topp am na loo taq mbaa loo xeeñ.
Ok.
Lu tax ñu topp la yaa koy xool. Côté boobu bi ñu ci woon wax ba fës ay nit ñu amul défense. Nga am sa micro toog sa plateau, ñuy tumurànke, ñu leen di tëj, di leen topp ci di leen traqué, ngay toog di dóor ci seen kaw. Loolu dafa yomb torop. Léegi bu ñu la fa waree dem, nit fu mel ni Pape Alé wax luy yoon, dénoncer lu jaaduwut, moo tax ñu tëj ko ba mu doon def grève de faim, ñëpp xam ko. Nit ñi ñoo doon acclamé wu naan gisuñu ko ko dàq mérito, ku ko gën a mérito yor RTS.
Ouais.
Mais bu ñu xëyee ñu jàpp ne ñu ngi la fay yóbbu, ñooñu ay sénégalais lañ, ñoom it am nañ liberté taxaw ne d'accorduñ, parce que Pape Alé fekku la RTS, fekkuñ la RTS dindi la fa.
Mais moom dafa jàpp ne loolu soxorte la au fait, moom loolu la jàpp, ouais.
Non, fi may waxee mooy danaa ñëw, dama ne RTS fekkuñ fa ay nit jël leen dàq leen parce que dañoo far nangam.
Ok.
Parce que loolu noonu léegi yow bu fekkee ne dañ lay yóbbu RTS, sénégalais yi taxaw, samkalay taxaw. Mais bu ñuy wax démocratie rek mi ngi mel ni ñu voté ndax diw mën na ko, nit ñi taxaw ne mënu ko.
Ok.
Loolu dong la nit ñi def. Demuñu fekk RTS di toj vitre yi wala dem xëcc ko fa génne na génn wala nangam ak nangam. Dañoo am seen xalaat exprimé wu noonu ñu exprimé, te loolu mooy démocratie. Xam nga nit ñi dañuy fàtte, dañuy toog di ku nekk di saluer démocratie, kenn waru la nangam nangam nii wala nangam ak nangam.
Ok.
Non, est-ce que kooku dañ ko faa jëlee parce que parti politique la bokk wala dafa contre Sonko wala nangam ak nangam? Déedéet, dañ ko doon fa yóbbu, nit ñi yëg ko comme ni ñu yëgee bee. Kenn ku nekk wax ci sa xalaat. Man sama xalaat la ma wax mooy man ci ku mel ni man damaa bokk ci ñenn dafa war a nekk, te bu ma sañoon moo fay nekk.
Ok. Ok.
Mais ñeneen ñi xalaat le contraire, faaw ñu respecter leen seen xalaat, parce que bu ñuy wax démocratie tamit dañ koy niru jusqu'au bout.
Le contraire, oui. Ok.
Quant à Ndeye Arame Touré, fu mu jaar yoon la.
Oui.
Nit ñi xam nañ ne professionnel la, xoolu lu neex parti sàngam wala lu neex parti sàngam wala nangam ak nangam, liy dëgg gi lay wax. Bi mu fi tollee mu nekk dëgg da koy wax. Te bu ma gisoon tey loo xam ne wóor na ma ne lu régime bi di def ak ku mu met nekk jaarut, xaaral ci Ndeye Arame Touré mu taxaw def ko.
Oui.
Lenn rek la ko Ndeye Arame Touré gën le mooy ci côté professionnalisme jusqu'au bout, bañ a parparloo, maanaam maandu bu ñu leen doon teg loolu.
Oui.
Waaye kanta gën koo mën a def jonge ak na nga koy defee comme émission Kenkeliba, bu fekkee ne ñoom ñaar ñëpp ñoo bokkoon poste laa, suñ ma doon tegal ci Salma laay voté ne na fa dem.
Ok.
Waaye lu dong jonge dong doyut, maandu gi nag Arame Touré dalaa gën a maandu.
Jërëjëf.
Faaw mu jéem a xam tamit respecté nit ñi, parce que tamit dafa am leneen lu xew, dafay wane ne moom day fen.
Jërëjëf, merci.
Maanaam fen yi mooy laajoon nañ ko mu ne ci presse bi la ko yëgee.
Oui.
Léegi nu ko mbir mi di mettee kon? Ah alema maanaam nan la ko mbir mi di mettee après bu lii yëpp kon dem gi amoon na.
Jërëjëf, merci. Jërëjëf, merci beaucoup.
Loolu lay confirmer rek, lay wax dëgg.
Jërëjëf. Élément Barth, sa jàngat très rapidement par rapport ak Asma Khadija muy génn mel ni koo xam ne mu ngi tontu askan wi ni doon ko diaboliser, di yëkkati ay kàddu yu ñagas di ko jëmale ci moom ak di ko mel ni Aram Touré. Certainement, je pense que joxoon nañ ko annoncé au niveau de la RTS, mais cette information vient juste d'être confirmée que demain incha Allah la fas yéene tàmbali liggéey. Naka nga ko jàngatee ak moom nee na cette nouvelle modèle de société là bu ñu créé au Sénégal, nga xam ne dénigrer nit, saaga nit, wax nit, et cetera, naka nga ko jàngatee?
Mais moom ci moom la tàmbale. Ci jamonoy Macky Sall moom bu fekkoon ni ñëpp dañoo meloon ni moom, Macky Sall daf fi des ba tey.
Oui. Ah bon?
Oui. Moom dafa kontaanoon sax ci, dafa d'accordoon sax ci lu ñuy repousser élection yi. Moom daf ci d'accordoon. Te en tant que un journaliste bi war a waxal askan bi, ñu nga war a toog défendre li nga xamante ni intérêt peuple bi la, nga wax luy dëgg, yow ngay d'accord pour ñuy repousser ay élection.
Oui.
Du tey ay élection jàll na apaisé yu élection yu jaar yoon ba kii war a falu war falu te bal tàkkul, bakkan rotul, n'est-ce pas? Kon tey yaakaar naa ci moom la ci moom la njëkkee. Bu waree taxaw naan day waxal tey ak askan bi.
Oui.
Kon tey gis nga nit ki ni la uude ni mu la gisee rek noonu la lay ëwalee. Gis nga boo nekkee ci même ligne de mire bi nga doon nekk à chaque fois, mu négatif wala mu positif, noonu la citoyen di gisee. Asma, ñi mu lim tey ci li nga ñi nga bind nii, ñooñu c'est des personnes intègres. Ñooñu ay référence lañu. Ñooñu ay royukaay lañu. Mais baadu moom dafa bëgg a méngale boppam ak ñooñu.
Tolloowuñ sax niveau. Tey ñun société bii nii ñu nekk nii, société bu yeewu la, société boo xamante ni ndaw ñi dañoo xàmmee te ràññee, xam lan mooy seen avenir wu ëllëg, xam ni tey ndaw moo war a mun a defar réew mi. Ñun ñoo war a taxaw pour aar suñu réew, ndax ñun dañ doon toog di nelaw, mag ñi di jaar suñu kaw di ñu nax, politique politicienne bi di daw, ñuy jënd askan bi ci ay ñaar dërëm ak dërëm ak ay junni. Askan boobu noonu ñoo jug fippu te seen bopp ne ñun xool dañuy am ngor, jom, fulla ak fayda. Moo tax askan boobee ne ñi ci bëri, la majeure partie, coow li bëri, ñu ne nañ lay yóbbu RTS, ku nekk jug taxaw wax, parce que RTS télévision publique la. Bëgg nañ bu ñu fay gis. Gis nga ñun Bamba, bu ñu daan seetaan RTS bu njëkk ba, dañ daan am envie seetaan RTS, parce que dañ fa daan gis des journalistes intègres, des animateurs intègres, ñoo xamante ni dara saxul leen jug lu dul informer juste et vrai te bañ di parparloo. Waaye moom parparloo bi ci moom la tàmbalee woon, parce que moom tama la bindee woon boppam, kenn xamul woon ci maanaam féetewam ndax da doon waxal peuple bi wala da doon wax te Yàlla tax. Non, gis nañ fi sax mu défendre Adji Sarr ci koo xamante ni nekkul woon ci dëgg. Kon te yow nga xam ni kii nii li mu def nii ci ay fenam, ci ay sosam, moo tax suñu ay doom dee ci, moo tax na économie réew mi dellu ginnaaw ci ay fenam yu ñàkk fayda yoo xamante ni warul woon tax tey nit ñi sax kenn di ci gaañu, di ci xosi sax ba ci ñàkk bakkanam. Yow nga taxaw di ko défendre, te pourtant am na say moroom jigéen yi fi nekkoon jug di défendre dëgg, di ko xeex, di wàcc ci tali bi, di ko manifester, te mu nekkoon suñu ay droit ak lépp, moom mu taxaw défendre ko. Kon ñun bu ñu bëgg, bu ñuy bëgg di xool, dañuy bëgg di gis des personnes valeureux, des personnes yoo xamante ni li seen wax démb muy méngoog seen i jëfi tey. Waaye tey bu ñu demee ba nga xamante ni yow loo wax ñen ñi am amaana xeebee la ci, ba tam ñu tey ñu war laa gis ci suñu télévision nationale bi nga xamante ni ñëpp a ko bokk. Et ça li mu wax dëgg la, démocratie la. Man dama ci am xalaat, RTS dama ci am xalaat, dama ci am wàll. Kon tey war nañu gis kenn koo xamante ni daf fay dem, ñu gis ni kat kii image am baaxu fa, ñu dénoncé ko, wala ñu ne kat kii moom personnalité am àndul ak personnalité ak kii wu RTS. Waaw, direction RTS ak kër gi mu toll ni RTS. Parce que tey lépp looy def tey mu ngi mel ni sëñ Bamba, nga ubbi sa entreprise rek moom ko, mais tey yow sa entreprise boobu nga am, da ngay bëgg clientèle boo xamante dañuy ñëw pour mën nga mën a suqali sa entreprise. Mais bu fekkee da nga fa teg nit koo xamante ni sa clientèle gisuñu ci seen bopp, loolu tu es obligé nga écarter ko wala tu es obligé doo ci dugg. Parce que tey lépp luy valeur, luy jox valeur ci sa këru liggéeykaay wala sa entreprise, da nga koy def. Te tey on a besoin encore une fois des hommes valeureux yoo xamante ni bu ñu waxee, wala des femmes valeureux yoo xamante ni bu ñu waxee dañ leen di mën a déglu, dañuy mën a jël ci ñoom ay des exemples wala jël ci ñoom njariñ. Mais koo xamante ni tey boo waxee wala amaana boo toogee ci ab télévision di wax, ñëpp demoo yu la, ñëpp demoo yu la. Kon loolu kañ war nga xalaat yow sa bopp, war a xalaat sa taxawaay. Elle, ce qu'elle devait faire mooy taxaw wax Sénégalais yi ne leen kat ñun amaana nekkoon nañ ci benn yoon, juum nañu wala def nañu lii. Te tey nit ku nekk mën ngaa defarwaat. Yàlla suñu borom sax da ngay gis koo xamante ni da doon nekk ci lu jubadi, jékki-jékki tuub dellu si ci Yàlla suñu borom, Yàlla suñu borom baal ko, jéggal ko, mu doon ab jullit. Gis nañ fi ñu bëree bëree bëri ñoo xamante ni ay yéeféer la ñu woon, ñëw nekk jullit, Yàlla jéggal leen, ñu doon lu ñu war a doon, doon ay nit yu baax. Kon tey nag moom li mu war a def mooy essayer de se réconcilier ak Sénégalais yi nga xamante ni ñoom jàppal nañ ko benn haine bi nii wala jàppal nañ ko benn bët bi nga xamante ni c'est négatif, mu jéem koo raxas, jéem koo defar, mais pas de dire que yow yaa yedd Sénégalais naan leen non, nous on a une vision positive, on a une vision boo xamante ni soxorewuñu kenn, iñaanewuñu kenn, waaye dëgg kenn duñu ko tee wax.
Jërëjëf.
Donc pour Aram moom, je le félicite.
Justement.
C'est naturel. Mu ngi mel ni nga jël nit yóbbu ko mu liggéey, parce que tey ak quoi qu'on puisse dire, foofu rek dafay rebondiraat. Aram kenn mësu koo dégg ci lu ñaaw, kenn mësu koo dégg ci wax lu salte, kenn mësu koo dégg ci wax yoo xamante ni te tey par rapport loowul yàgg na nekk ci ay chaîne de télévision di waxtaan ak bu invité tey parti au pouvoir, day invité opposition, te li mu war a défendre, te li mu la war a laaj da la koy laaj ci njekk ak ci teraanga ak ci yar ak teggin. Donc ci yar ak teggin boobu noonu ak kii nu mu tuddati, charisme boobu noonu la ñuy soxla ci ay homme de média ak ci nit yoo xamante ni dañuy toog di wax.